Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Lac de Guiers 2 ak coowal millions yi nga xamante rek moom la jotoon détourné nag ba ñu yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Moom mi nga xamante ne rek mi ngi bokk ci écurie Walo, kii di Sadio Mané nag jot na génne rek lu toll ci 10 million ci suñu koppar rek ngir mottalee ko 20 millions yi nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee, ngir coow loolu nag daal di tëdd ci suuf. Kii di Lac de Guiers 2 moom ci jëmee boppam rek mu ngi amoon ab somme boo xamante ne rek war na ko delloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yóbbu fa mbaxana doone benn. Ginnaaw nag bi ñu ko mayee lii di ab retour au parquet ni ki démb ci alxames ji moo 16 ci weeru mai ci atum 2024, moom mi nga xamante ne rek moom moo bokk ci écurie Walo di Lac de Guiers 2, lañ koy toppee mooy luubal ak njuuj njaaj demale ko rek ci ay nit yoo xamante ne da leen a digoon lii di ab visa ngir ñu mën a dem tukki bitim réew. Moom ci jëmmi boppam rek, niki tey ci aljuma ji lañ ko waroon a defeere, mu daal di def ab jàkkaarloo ak ki nga xamante ne rek moom mooy procureur. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Record, moo dina nag ginnaaw waxtaan bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ak masla bi nga xamante ne rek jot nañu ko masla, wante nag bu ñu muytilee rek dina bàyyi, dinañu ko bàyyi mu daal di am ak liberté ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2, ndax li nga xamante ne rek moom mooy koppar yi waroon a fay. Ginnaaw bu ñu dajalee nag ba noppi, ki nga xamante ne moom mooy Sadio Mané nag moom moo daal di génnee lu toll ci 10 million, daal di koy mottali 20 millions yi nga xamante ne rek moom lañ koy toppee ngir ñun mën koo bàyyi nag. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.